Mais wulli.
Mais ci loo ne, mais sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kay itam jàppale ma ci nga may ma dara bala combat bi.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça man libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Xaaral. Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waaw, vous avez reçu une somme de 500 000 sur votre calpe Orange Money International. Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Jërë ngeen jëf mbokk internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mercredi 7 juillet 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi, ma ciy ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Waaw soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yépp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk mercredi 7 juillet 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee ba tax na dañ koy daal di ubbee ak journalu suñu làmb, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk sanction bi nga xamante ni nag CNG daal dina koy annoncé ci ndoddal Pape Abdou Fall promoteur, Sa Thiès ak Moussa Ndoye mi nga xamante ni ñoo mujjee bëre.
Waaw, ñi nga xamante ne Amina Ndiaye ñoo mujjee bëri di ay mbër yu mag, waaye dafa mel ni nag maanaam fin de la récréation pour l'arène wala dans l'arène, noonu la ko CNG bi waxee. Maanaam CNG bi nag maanaam ay avertissement la joxe ki nga xamante ni tey moo di Pape Abdou Fall, Sa Thiès ak Moussa Ndoye. Moom Pape Abdou Fall nag maanaam nee na ne nombreuses sorties yi nga xamante ni tey maanaam tey moom Pape Abdou Fall def na ko, te li si ëpp maanaam tey di dankaafu CNG wala muy am ay kàddu yu muy jël di ko jëmale CNG, te CNG nekk instance dirigeante lamb ji. Loolu daal la CNG jàpp ne du dëggu, du yoon te rafetul, te jox nañ ko sanction boo xamante ni daal à l'avenir buy xamati na xam lu muy waxati wala buy waxati si CNG, maanaam nay ànd ak respect, ay ànd ak kàddu yoo xamante ni daal maanaam mooy kàddu yu kàddu mooy maanaam kàddu worma, parce que CNG ak lu mënti xew tamit Amina Ndiaye, ñoom ñooy ñoom la yàlla dénk ñuy jiite làmb ji, kon daf leen a war a respecter avant dara.
Kii nii di Sa Thiès tamit lañ koy toppee bokk na ci cumukaay ya mu doon utiliser fa nga xamante ni digle wuñ ko woon ca bésub làmb ja.
Waaw, moom Sa Thiès nag Amina Ndiaye xamle na ne maanaam ay cumikaayam fi ñu ko defoon maanaam dafa tiimoon ay supporteru Moussa Ndoye, te loolu dafa jàppoon ne maanaam wóorul, moo taxoon bi mu ñëwee nangu fa woon na def cumikaayam, moo taxoon mu dem def cumikaayam fa li nga xamante ni tey foofu la daal la ay supporteram nekkee. Foofu nag la jàpp ne fa la gënoon a am kaaraange, fa la gënoon a am sécurité, moo tax mu dem defoon fa cumikaayam. Loolu nag andi woon na maanaam tey altercation digganteem ak camp Moussa Ndoye, ba tax na daal CNG bi dañ leen a avertir ñoom ñaar Amina Ndiaye.
Moussa Ndoye tamit lañ koy toppee bokk na ci mu dem fekk ji Sa Thiès ca digg géew ga fa nga xamante ni fa la doon préparé boppam, alors que loolu c'est interdit.
Waaw, alors que loolu c'est interdit, moo tax daal ñoom ñaari mbëri daal Amina Ndiaye ay sanction daal ay nu ñu koy waxee avertissement daal lañ leen a jox ci boobu daal incident ni ñu ko mën a waxee.
En tout cas daal CNG nee nañu dootuñu leen baalati lu toll ni tal fatal ay ni bu fekkante ni defaat nañu erreur. Waaye sanction yemul foofu Boucar Ndour, waaye Yoff ak écurie bu Kër Massar mbooloo daal dinañ leen di sanctionné li des ci saison bi.
Waaw, dañ leen a sanctionné parce que dañ jàpp ne maanaam tey ci combat bi doon dox si diggante Bébé Birahim ak ki nga xamante ni tey Amina Ndiaye moo di Blindé bu Yoff, jàpp nañ ne am na ci ay sanctions yoo xamante ni tey am na ci ay yàqute yoo xamante ni tey dafa amoon, te ñu jàpp ne ñooñu daal seeni supporter ko defoon, moo tax na daal écurie Yoff ak écurie Kër Massar mbooloo moom bokk nañ ci ñi nga xamante ni Amina Ndiaye dañ leen a sanctionné moom.
Pour le moment ñoom la ñu gisagum ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon yàkkate chaise yi nekkoon ca diwaanu arène nationale, ba tax na sanctionné nañ leen, waaye teew ñu ñoo ngi wëyal seen enquête di xool ñan ak ñan ñoom ñoo ci bokkoon. Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye fësal nañ ko ci combat bi nga xamante ne war na koo amal ak Bombardier le 31 juillet. Ñu ne nag bi mooy quatrième revanche am.
Bi mooy quatrième revanche am. Démb nag maa ngi gis Mohamed Ali Ndiaye champion di ma envoyé ay vidéo am, di gis naa tamit STM ñoom ñaar, dafa mel ni Aziz Ndiaye mu ngi fa woon tamit, mu mel ni Balla Gaye 2 moom jamono ji Amina quatrième revanche am la jël, parce que def na revanche ak Eumeu Sène, def na revanche ak Issa Pouye, waaye yaakaar naa ne tamit def na revanche ak ki nga xamante ni tey maanaam moo di Modou Lo. Kon bii beneen revanche la boo xamante ni tey Bombardier moo ko koy may. Yaakaar naa nag le 31 juillet moom sereetul, ñoom ñaar ku si nekk daal yaa ngi sa côté di liggéey ak sa staff, waaye di liggéey tamit ak say ñoñ.
En tout cas bés boobee ku ci nekk ci ñoom jëlee nga ko dënn, ndax journal bi ñuy dem ci kanam dina fësal kàddu yi nga xamante ni Bombardier yëkkati na ko di ko wax ci seen bésu 31 juillet bi. Ba tey ci suñu làmb la ñuy daal di desani ak yéen, ñu ne ñuy yëgal ni Abdou Diouf nag daal di ne annoncé définitivement li nga xamante ni moom moo di retraite am.
Abdou Diouf dafa annoncé retraite am, loolu la journal bi xëy bi ne. Mu mel ne nag tey frère am Arona wala coach Ron maanaam da ko confirmer rek ne Abdou Diouf daal fi mu toll nii daal day tekki ngémam, jël leng yi nag Amina Ndiaye xëy na rek bàyyee ko ak ki nga xamante ni rek moo di la jotoo di waalo muy Lac 2. Yaakaar naa nag moom mooy nekk tête de file école écurie Waalo.
Ginnaaw ba mu defee 20 ans ci arène bi, xale bu ci juddu woon màgg nga am jëkkër ba dem sëyi, donc yàgg na ci, lekk na ci wërsëgam, macha Allah, prouvé na ci, donc retraite bi na doon retraite jàmm ak salaam ci moom.
Waaw, retraite su jàmm ak salaam, noonu lañ koy ñaanal rek, di ko ñaanal tamit maanaam tey avenir wala lu baax a baax a baax ci yeneen projet yu mën a sumb, parce que yaakaar naa ne Amina Ndiaye tamit loolu la man moo tax tout le temps dama ko waxoon, nee naa leen arène bi moom 45 ans yi moom man d'accord moo ñu yokk si, parce que tey lu waaye nekk ci làmb tey ba nekk ci plus de 20 ans, loo ci amoon dootoo ko ci am. Kon yaakaar naa ne moom moo gën yéen yi daal, Amina.
Noonu la demee ba tey ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo yàgg ci arène bi, cité nañ ci Coly Faye, Issa Pouye, Bathie Seras ba ci Abdou Diouf moomee. Nee nañu daal dañoo nekkoon en perte de vitesse.
Waaw, dañ nekk à perte de vitesse, te perte de vitesse bi nag, Amina Ndiaye, soo moytuwul tamit kanam la jëm, parce que nii tey lu at bi lu ñuy gën di yàgg tey seen doole di gën a wàññeeku, xale yi di ñëw tamit, Amina Ndiaye, seen kattan di gën a yokku. Kon yaakaar naa ne am na fu carrière di tollu daal, risque daal lay nekk ci yenn mbër yi.
Combat bi war a dox ci diggante Thiat ak Modja. Thiat mi ngi avertir Modja.
Ni ki démb la doon def open press am moom Modou Dia. Modou Dia nag am na ay kàddu dànkaafu yu mu yëkkati jëmale ko Caat. Ku ko bëgg a gis rek, boo duggee Lutte TV di nga gis open press ba. Waaye Caat nag la ñu wone ma nga yëkkati ay kàddu dànkaafu tamit jëmale ko ci Modou Dia. Jàpp na ne Modou Dia moom bu moytuwul sax day ñëw mu dóor ko mu daanu.
Tey ci àllarba bi la Ronaldinho wala tasante ak Koña 2, tey jii nii ci mercredi bi.
Tey jii ci mercredi bi, Amina Ndiaye, mu entre rachat et confirmation, noonu la ko journal bi bindee rek. Waaye nag mu nekk programme bu riche boo xamante ni tey am Amina Ndiaye yi daal ñu ngi moo ko taxawal rek, mu nekk nag journée bu nar a neex, Amina.
Journal bi ñëw naa ñoon ci tournoi des jeunes espoirs, deuxième journée bi.
Waaw, deuxième journée bi mooy tournoi Italie bi rek. Ñi itam fa la ñu war a bëri, muy diggante Albarka Kayra ak Yankaaw. Ñoom ñaar nii ku si nekk si defet nga jóge war a bëri. Waaye Kaw Gourdin ak ki nga xamante ne mooy Caati Daouda Fall, combat boobu, Amina Ndiaye, moo nar a nekk combat choc, parce que ñoom ñaar tamit ku si nekk am nga 3 points. Kon yaakaar naa ne journée Italie bi tey moom journée de feu la nar a nekk fële ca arène nationale.
Narul yoon, journée de feu la nar a doon. Ba tax na nag Boucar Ndour, est-ce que duñ jaari noonu daal di dugg journal Les Arènes?
Waaw.
Buñ demee journal Les Arènes rek fekk fa réponse salé bi nga xamante ne Bombardier yëkkati na ko jox ko Balla Gaye, ginnaaw ba mu defee ab sortie di wax fi ko combat bi tollu ak lan la naral Bombardier. Kàddu yam lam ci wax, Boucar Ndour, lan moo ci bokk?
Baaraamam la yëkkati daal di waat que ne daal Balla Gaye moom ak lu mënti xew bu ñëwee dina ko daanaat nu mu ko daanee woon. Kon dafa mel ni Bombardier moom, Amina, dafa décidé, dafa jël nag ay matukaayam, jël les devants ni ñu ko mën a waxee rek. Fi mu toll nii nag nee na pare na à 100 % pour duma daan ki nga xamante ni tey moo di Balla Gaye 2.
Damay faral naan takku ba mel ni naa waaye moom boo moytuwul takku na ba mel ni salaat. Xam nga salaat a gën a takku ndax moo gën a dëgër. Bombardier naan moom daal dinay wàcc yàlla ne dina ba daan kii nii di Balla Gaye 2, waaye tamit am na lu mu waxaat, nee na dafa jot Balla Gaye daal di reconnaître que ni Modou Lo roi des arènes la.
Waaw, loolu nag, Amina Ndiaye, dafa nekk coow loo xamante ni tey depuis loolu yàgg na. Mbër yi moom des fois nga gis ku contesté ne diw du sama roi parce que daanu ma. Waaye yaakaar naa ne roi bi tam mënta daan ñëpp, xëy na day am ñu mu daan rek bañ desal na ko titre roi des arènes. Bombardier nag mooy yëgal Balla Gaye que ne nag il est temps nag mu nangul Modou Lo kon moom mooy le roi des arènes.
Jox na ko ci ay misaal, nee na ko ba nga daanee Yékini dañ la ko nangul, donte Yékini moom moo la njëkk ci làmb téye couronne bi lu yàgg. Manga tamit bañ jëlee ci moom couronne bi da koo nangu, moom mi ba mu ko jëlee ñu jëlaat ko ci moom da koo nangu. Donc pourquoi pas mu daal di koy nangul Modou Lo, ndax fi ñëpp jaar la jaar. Te Balla Gaye 2 sax moom am na koo xamante ni moom moo di bête noire am, comme ni mu ko waxee Eumeu Sène. Donc pourquoi pas mu bëgg a tuddee boppam l'empereur de l'arène alors que am na ñu ko féete kaw.
Alors que am na ñu ko féete kaw wala am na ñu ko daan daanaat ko, moo tax mu jàpp ne rek moom Modou Lo daal mooy roi des arènes. Ba loolu la Balla war a nangu. Balla nag bu bañee loolu noonu tey di wala bu Balla di naan ne moom mooy empereur des arènes, kon kii di Eumeu Sène bi ko daan ñaari yoon lan la war a woote woo? Kon dafa mel ni nag moom Bombardier daal yëkkati na ay kàddoom daal jëmale ko Balla Gaye, di ko xamal daal na dal na bootu ci ki nga xamante ni tey Modou Lo, roi des arènes di Modou Lo. Loolu nag jàpp na ne yàqulu ko dara, yàqul dara ci carrière am. Kon na ko reconnaître, bàyyi di xeer yi mu koy sànni. Waaye tamit dafa mel ni wax na si diggante Yékini ak digganteem ak Yékini, waaye tamit digganteem ak Joal.
Digganteem ak Yékini, digganteem ak Joal, laataa mu ci ñëw fëgg na dënnam sax, nee na Balla Gaye dafa jot nga daal di arrêté ndax yaa ngi ñuy bëgg a ëpp làmmiñ ci arène bi. Digganteem ak Yékini, digganteem ak Joal, comme ni nga ko waxee rek, nee na Joal nag commencé na faa am ñu bari ñoo xamante ne ay fansam la ñu commencé di ko jàppale. Digganteem ak Yékini nag ñoo ngi tàmbale di demalante di ñëwante ci événement lutte simple yi nga xamante ni moom la ñuy faral di tëgg ak lutte avec frappe.
Waaw, nee na nag waa Joal moom ñu ngi waajal le 31. Nee na Yékini sax, Amina Ndiaye, yoonam newul ci combat bi, waaye daal waa Joal moom ñoo waajal seen bopp ci combat bi, bëggoo ñëw rek bootu ci ginnaawam jàppale ko. Moo tax muy xamle daal que ne combat boobu moom, Amina Ndiaye, combat Petite Côte bi la yëpp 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 yëpp, te Petite Côte bi mënoo ko wax te boole woo ci Joal.
Li tax ñu dugal ko foofu sax, nee nañ ko Balla Gaye dafa am mbooloo, yow ban mbooloo moom moo lay ñëwal ci li nga xamante ni moom moo di combat bi? Ku xam Bombardier xam ni am na mbooloo, waaye nag bu ci yokkaatee Joal moom mën nañu jour boobaa stade ba dina riir.
Stade ba dina riir, dina yëngu. Kon yaakaar naa ne journée boobu noonu, Amina Ndiaye, journée bu riche la nar a doon rek. Kon daal nañ ci xaarandi daal exploit, nañ ci xaarandi spectacle, waaye nañ ci xaarandi tamit, Amina Ndiaye, bëre.
Càkka nee nañu daal di ne gagné Ibou Ndiaye ginnaaw ba mu wootee benn retour.
Waaw, ginnaaw bu mu déposé recours rek, loolu ni ki dimanche ni ki samedi bi la woon rek fële ca terrain gaal gi, mooy 3 millions yi ñu fa tegoon. Bëli nag lañ arbitre yi yëkkati woon loxoom, waaye càkka Après dafa buut benn vidéo, déposé recours, ñu joxaat ko victoire ba.
Noonu la demee. Ba tey ñu daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di MMA bi, B52 war a affronter ki nga xamante ni moom la ñuy wooyu le Banner le 25 septembre, incha Allah.
Waaw, le 25 septembre la koy affronter rek moom B52, ginnaaw bi combat bi mujjee waroon a bëre yàqu woon. Moo tax journal bi jàpp ne nag combat beneen combat bi mu war a bëre daal le 25 décembre bii ñu jëm la, Amina Ndiaye.
Noonu la demee. Ba tax na nag Boucar Ndour dafa mel ni li leen indiloon seen xibaar revue de presse. Jaajëfal leen yéen mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur luttetv.com. Fu waaye mënti nekk, Amina Ndiaye moo ngi lay bëgg di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla yandoog jàmm, di la ko ñaanal, Boucar Ndour.
Waaw, dafa mel ne lii moo ci gënoon a fës rek, Amina Ndiaye rek di jaajëfal ñëpp, di bëgg ñëpp, di ziarewaat ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen naan ba suba ak jàmm, incha Allah.
Toldo.
Mais wulli.
Mais ci loo ne, mais sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kay itam, jàppale ma ci nga may ma dara bala combat bi.
Non, xaaral sax maam na ma def ak yow comme ça man libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Xaaral. Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waaw, vous avez reçu une somme de 500 000 sur votre calpe Orange Money International. Waa li neexul. Képp ku may am waaye ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.